Yéenekaay yi.
Benn ponk boobu lay doon Abdoulaye Bopp Yalmin Nafio.
Jokanjal Yalmbin El Hadji Mouhamadou Biteye Mexemeen.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, kilifa gi, ñu ngi ci
Mel ni yegg si nañu nag ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey jii, ñu tàmbale ko ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk xëye Diamniadio, ndaje ga fa amoon ci téere goo xamante ne nguurug Bassirou Diomaye Faye muul na ko ba noppi doon ko faram-fàcceel askan wi, mooy fu ñu nar a jëmee Sénégal fileek 2050 lañ fi nar a liggéey ci wàllu koom-koom ak yeneen poñ yoo xamante ne jot nañ ko fa jukkil askan wi. Yéen cabinet projet gañ doon xaar mujjee naa fël démb ca Diamniadio. Bougane Gueye Dany addu ci janoom ak taskatu xibaar yi, jàpp ne Pastef mosta am projet, projet mosuñu ko am. Démb dañoo daba daaxe ba am lu ñu teg ci penc mi, te loolee munta defar Sénégal ëllëg. Bougane Gueye Dany moo ni waxee privé local bi di xaar gis seen bopp ci googule projet Sénégal horizon 2050 bokk na ci projet gi ni mel. Yéen kabil Walf Quotidien jox na ci ñoo xamante ne seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu doxalin. Moussa Diaw, jàngalekat gëstukat ca université, jàpp ne projet bi projet campagne électorale la, ndax boobu léegi gannaaw 6 weer ci boppu réew mi, Diomaye ak Sonko seen dayoo dafa xaw a wàcc, ndax lañ fi jotoon a diggee te jotaguñ ko matal, ba tax na bëgg nañu daanaka fegowaat ak militant yi am lu ñu teg ci seen loxo. Looloo tax ñu teg ci seen loxo ci jamono ji projet ngir soobu ci campagne électorale. Jean-Marie François Biagui noonee la gisee, bokk na ci ne plan Diomaye pour le développement de la Casamance la ko tax a jóg mooy campagne électorale gi ñu jëm. Yéen kaabi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Critique ne mangoog plan quinquennal filek 5 at 2025 2029, bëgg nañoo teg ci taabal ji lu toll ci 18 500 milliards ngir suqali koomub Sénégal. Yéen kaabi di Critique ne Bougane Gueye Dany daanaka xotti na taret googule projet Vision Sénégal 2050 munta nekk, ndax amul lenn loo xamante ne wax nañ ko mu mun a dugg ci xelu askan wi. Naxe mbaay daal la gis ne moo am ci bile projet. Pastef mosta am projet boobu ba léegi. Bougane Gueye Dany moo ni waxee. Yéen kaabi di Yor Yor gi xëy wax ci Vision Sénégal 2050. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jukki na ñeenti jéego yoo xamante ne bëgg nañ fa taxaw, Sénégal war fa mun a jaare ngir mun a suqaliku ci wàllu koom. Bokk na ci tamit askan mu mun cay jàpp ci wàllu développement durable, mu doon lu wéy te sax bonne gouvernance yoonal ak tamit jubal ak jub-jubanti goo xamante ne daanaka bokkaat na ci bile projet. Yor yor bi moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien, ñoom ñaar ñoo ŋàbbandoo googule dossier. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ñu nga ca référentiel jëm ci politique publique filek 2050, maanaam 25 at ci at yi ñu jëm. Yéen cabinet régime bi fi ne bëgg nañoo suqali ak teg Sénégal ci yoon yi gën ngir itamit mu mun a jëm fu sore sori ci wàllu koom. Mu ngi ci yéen kaabi. Yéen kaabi du Sud Quotidien, lancement gangog jot nañ ko jëmmal ca Diamniadio, Sénégal 2050. Yéen cabinet ma nga ca keppaaru guy ga, ndax guy la ñu jël mandargale ko bile projet, jàpp ne daanaka guy dafa bokk ci taarixu Sénégal te bëgg nañu yaatuwaay ak dayoom ci biir suuf loole projet bi mun ko am fileeg 2050. Ousmane Sonko moo ni waxee, sàkku na ci askan wi ñu bañ leen a seetaan, nañ leen gunge, taxawu leen, jàppale leen ngir lu ñu mbëbët ci réew mi fileeg 25 at mu mun a sotti. Mu ngi ci yéen kaabi di Sud Quotidien. Yéen kaabi di L'Info, El Hadji Mouhamadou Biteye mu ngi ñu dégtal lu aju ci wàllu présentation Vision Sénégal 2050, projet gangog, chiffre yaak lettre yaak na mu demee. Yéen cabinet njiitu réew mi xamle na fa ne lu toll ci 8 pôle économique dañ ko fa taxawal. Lañ ko jublu mooy fexe ba itamit ñëpp mun a gis seen bopp ci suqalib Sénégal. 25 at yoo xamante ne bëgg nañ ci teg Sénégal ci yoon yu gën, yoon yu jub, yoon yoo xamante ne daanaka Sénégal dina fi mun a jaar am naataange ba faw. Waaye nag Bougane Gueye Dany wax na ci biir yéen kaa bi, jàpp ne ba fii amul benn projet gu ñu mun a teg ci loxoy askan wi. Yéen kaa bi di L'évidence desandeek ñu nag Bougane Gueye Dany ma ngay gëstu itamit li nga xamante ne mooy plagiat, maanaam loo xamante ne dañ ko daba daaxee taxawalaat ko, maanaam toppandoo plan Sénégal émergent bi ñu ne tàngalaat ceeb la, moom la Bassirou Diomaye Faye ak nguuram def ci seen projet Sénégal 2050. Yéen cabinet mangoog enfin projet ba mujjee na juddu. Jaru ngi ñu dénk wàllu urbanisme Moussa Balla Fofana mu ngi ci amal taxaw seetlu ci ñeenti axe yoo xamante ne bëgg nañ fa teg réewum Sénégal. Dakar Times ne Sénégal Vision 2050, Bougane Gueye Dany gisu ci lenn loo xamante ne mun naa suqali Sénégal. Tal na jëppet sax projet bu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mi ñu ne PSE bi la ñu jël daanaka defaraat ko. Yéen cabinet Bougane.
Gueye Dany am na jaaxle lool, jàpp ne yokkute courant beek ndox mi ku yaboo sentu ko filek weer yu ñu jëm. Bougane Gueye Dany ne plan bu Sonko daanaka du fi Sénégal bëgg réew mi jëm. Mu ngi ci yéen bi Direct News yi tamit di ñu dégtal lu aju ci wàllu SAPCO ak fu mu war a jëm ci doxalin gu mucc ay bi. Yéen bi di Direct Source A mu ngi ñu dégtal yi tamit plan Sénégal gi ñu bëgg ngir Sénégal mun ca taxawee ngir daanaka law ba faw ci wàllu koom. Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am jukkil nañ ko askan wi, référentiel des politiques publiques lañ ko duppee. Diomaye moom mu ngi xool fan lañu mun a jaar ngir suqali Sénégal ci anam yi gën. Bassirou Diomaye Faye wax na ci, xam le ne itamit ne Sénégalais bi foo mun a nekk di nga ci mun a gis sa bopp ci bile projet. Bougane Gueye Dany gisewu ni, jàpp ne daanaka ba léegi amul lenn loo xamante ne mun naa dal xelu askan wi ci li nguurug Bassirou Diomaye Faye teg. Projet Pastef la, waaye nag du projet bi Sénégal war a tënku ngir mun a jëm ca kanam. Yéen kabiri sursaane lu jëm ci coowal ONAS ak la ca xew, docteur Cheikh Dieng ma ko jiite woon, jot nañ ko déglu démb ci lu yaatu. Déglu ko nag aw na ci yoon, wax na woto gañu ne moom la ca def turam, li sooke li ni mel ak marché yamu ne daanaka dañoo jàpp ne jaarul ci yoon ca ONAS ak li tax ñu tekki ndombol tànkam, lépp leeral na ko démb. Waaye nag ñibbiwaat na këram. Yéen kaabi di Walf Quotidien ndax daañu ñib see qualification ngoonuk tey ji diggante Sénégal ak Malawi bu 13h jotee lay doon. Yéen cabinet gaynde yaa ngi ci seen juróom-benneelu qualification. Pape Thiaw coach bi ne bëgg nañu indaale sërica gi mooy fexe ba Sénégal bokk ca ñay football ci CAN 2025 ca Maroc. El Hadji Mouhamadou Biteye.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.